أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu leen nuyu di leen ziar, di jéggalu ci gëjë gi. Dañu nekkoon ci programme tournée ci biir Saloum, ba tax daanaka amuñu woon jot gi dëgg-dëgg pour def silsile bi. Ñu del siwaat tey nag ci silsile bi nga xam ne mooy gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo sóobu yoon tasawuf. Gaaral nañ ci lu bëree bëree bëri nag, lu mat sëkk aw lay wuy wone wérug yoon wi, wuy wone itam ne yoonu dëgg la ngir boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko sóobu. Ci noonu nag lañuy xamee lu wér ak lu wérul. Buñ naan laa yu'rafu alxaqu bir rijaali, day fekk ñooñu dañu ne nekk ay niti simple rek, wala muy kenn nit. Waaye mbooloom boroom xam-xam yi suñu àndee ci dara, su boobaa waxu yonent ba sallallahu alayhi wasallam mooy ñëw, sama xeet du ñu dëppoo ci caaxaan. Li nag daanaka dëppoo la, ndax li am ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne yoon wi rek lañ def muy aw yoon, kenn xamul nuñ toll. Tarjamaal nañ ci nag, wax nañ ci ñoom ñu bëree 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 ba mujje woon ci ngirum al imaam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, ba mujjee itam ci ay taalibeem ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañoo soobu yoonu tasawuf, ñëw sax ba ci seeni karaama ak li leen Yàlla may ak xeeti ngëm-ngëm yi nga xam ne amoon nañ ko, te muy ngëm-ngëm yoo xam ne ñii nga xam ne ñooy wahabiyuuna yi dañ koy contre ak di ko dàq ak di wane ne loolu ak cànkute la. Te madhabu al imaam Ahmad ibn Hanbal ñu cay nettali bis bu ne lu bari lool ci xeeti ngëm-ngëm yooyu ak i karaama yooyu ki xarbaax ya. Kon loolu li muy tegtale mooy wahabi jàngul, wahabi jàngul, jàngul boppam, xamul ngir mu bokk, xamul dara ci diine ji. Ak yàqkat la goo xam ne dafa ànd ak seytaane ci turu lislaam, ci turu sunna, di yàq sunna soosu ak lislaam ja. Yàlla nañu Yàlla musal ci seenu ay. Bi ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo doon seeni karaama ak seeni xeeti ngëm-ngëm, nettali woon nañ ci lu bari, ba teere woon ci al imaam al Buxaari, maanaam dem gi ñuy dem ci xabroom di fa ñaan Yàlla ngir mu taw, te buñ ko defee rek dafay taw. Loolu nag Zahabi moo ko nettali ci seeru A'laami Nubala bi muy tarjamaal al imaamul Buxaari. Nettalib Zahabi nag nettalib Hanbali la, koo xam ne ci ngirum al imaam Ahmad ibn Hanbal la bokk, nettali lu ni mel. Nooneet la boo demee ci tabaqaatu alxanaabila bu Abul Xuseyn alqaadi Ibnu Abi Ya'la, da ngay fekk bu muy tarjamaal Abu Bakr Ahmad ibn Ali al Alasi, ci gaay Ahmad yi la bokk. Ñu ne kooku bu daan dem di aji nag dafay ziyaare xabru yépp. Ñoom li ñuy tere te mooy tukki ziyaare ji xabru yonent bi wala tukki ziyaare beneen xabru, kii moom daf ko daan def, te ci taalibe imaam Ahmad yi la bokk. Danaan dem ba ziyaare ji wali yu ñuy wax al Fudayl ibn Iyaad, mos dañoo wax ay mbiram fii ci silsila bi. Bu ñëwee ba ci Fudayl ibn Iyaad Dafay rëdd ci côté bi, ci côté xabru bi, daan ne yaa rabbi haahuna, yaa rabbi haahuna, maanaam Yàlla daal fii laa bëgg ñu suul ma fa. Loolu itam gaa yi dañ koy bañ. Gaa yi dañu jàpp ne suuf sépp a yam, dégg nga, ku nekk wa an laysa lil insaani illa ma saa, patati patata, naq saxandang. Ci yooyu la wahabi yu ne yi nekk. Wali wii nag, ponkal mii nag ci ngirum imam Ahmad, borom xam-xam bi day dem ba ci Fudayl ibn Iyaad fa mu tëdd, mu ne ko yaa rabbi haahuna, fii laa ko bëggee. Ñu ne nag noonu la Yàlla nangoo ñaanam ga, ndax moom mi ngi faatu bisub Arafa, dëkkul foofa de, waaye ba mu demee Màkka la faatu, Arafa la faatoo, dégg nga, fekk mi ngi armal, ñu yóbbu ko Màkka, wërale ko Kaaba gi, dégg nga, daat koy sang, dégg nga, wërale ko Kaaba gi, daat koy suul ci fa mu tegoon yatam wa naan yaa rabbi haahuna, foofa lañ ko denc. Kooku ci ngirum Ahmad la bokk. Ñu ne kooka itam da daan aj, aj na lu bëree bëri, aj gum aj rek dana dem ziyaare ji yonent bi. Yonent bi Medina la nekk de. Boo ko bëggee ziyaare ji da ngay tukki, te tukki gaa yi dañ koy bañ. Waaye loolu ñoom yambar yi rek ak ñi xamul dara feriñu ijji, ñooñ ñoo koy bañ, waaye borom xam-xam yi moom dafa fees dell seen téere. Zahabi bi muy tarjamaal ku ñuy wax Hiyaaj Ibnu Ubayd Ash-Shafii, daf ne kooku moom da daan dem di ziyaare ji Ibnu Abbas ca Taif, at mu nekk mu dem fa benn yoon ziyaare. Loolu du tukki. Dégg nga, daana ànd ak waa Màkka itam dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam at mu nekk. Loolu du tukki. Da caa yokk leneen sax loo xam ne wahabi yu ne moom lañ gën a bañ. Ñu ne wa kaana yamshi xaafiyan min Makka ilal Madina, Makka ba Medina du sol daal. Boroom xam-xam yaa ngo. Zahabi ci boppam mooy tarjamaal ku ñuy wax Muhammad ibnul Munkadir, yaakaar naa ci taabiin yi la bokk su ma juumul. Ibnul Munkadir bu toogaan ci gaa yi ba ci yàgg rek am xel mi lu mu dem, wala mu xalaat dara, wala muy góorgóoru ci menn masala wala nangam, day jékki-jékki rek daal di dem ci xabru yonent bi, daal di jël ab lexam teg ko ci kaw xabru bi. Booba nag wërale gi ñuy def nii amagul. Ba mu ñëwee nag ñu koy yedd ci loolu muy def nag, mu ne moom saa su amee dara lu ko jaaxal, nee na day dem ci xabru yonent bi teg ca ab lexam, maanaam mel ne ku tëdd ci kawam, nee na di dimbali ko ci moom, di dimbali ko ci xabru bi. Dégg nga loolu? Fa qaala innahu yusibuhu xatarun, fa ida wajadtu dhalika istaantu bi qabri nabii. Dégg nga loolu? Ni ñuy xeetalikoo ci xabru bi yonent bi nag, ñoom Xanaabila yi du jeex du xaaj. Benn ñu cay nettaliku wala ñuy nettali, ñoom di nettali naan nangam am na, te loolu mooy dañ koo gëm. Kon loolu mooy dañ koo gëm. Loolu nag mën nañ cee nettali lu bëree bëree bëri. Ibnul Jawzi nettali na ci Sifatu Safwa, jële ci ku ñuy wax Abu Ayub, mu ne benn jigéen ci waa Quraysh da daan góorgóoru ci jaamu Yàlla, di woor, di naafile lu bari. Seytaane dikkal ko nag, di ko yedd nag, naan ko yow da nga rey sa bopp rek, da nga waroon a naan wala nga lekk wala nangam moo gën. Topp ko nag di ko jax-jaxal, di ko jax-jaxal. Ndaw sa nag dugg ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, masjidu rasul, Ba mu ñëwee nag mu dugg ci xabru bi nag, jàppandu ci xabru bi nag, maanaam téye ko mel ne ku ci xettaliku. Loolu diggante timis ak gee la. Mu sant Yàlla, julli ci yonent bi, daati jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam seytaane jooju di ko dikkal, ngir ñaan mu tàqalikoo ak moom, ngir waswasatu seytaan boobu bu mu dikkati. Mu dégg baat bu jóge ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom, naan ko: inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Maa aajooj ba mu ko déggee ci xabru bi la ko déggee. Ba mu delloo nag dafa am rag-ragi xol, maanaam xol bi mëntu la toog ndax li mu dégg. Waaye foofa la tàqalikoog jax-jaxalu seytaane googa, nga xam ne moom xabru yonent bi ci la xettalikoo ba loola am. Ibnul Jawzi ko nettali de, Hanbali la. Zahabi nettali na ci tarjamatul, ci tazkiratul xufaaz, tarjama ku ñoo Ibnul Maqarri lu ni mel. Kon daanaka mën nañu taxaw foofu. Yii ay karaama la ak xeeti ngëm-ngëm yoo xam ne ñoom Xanaabila yi dañ ko gëmoon di ko def, wala ñu nettali ñeneen ñu ko doon def. Kon mooy ñoom gëm nañ ko, te wahaabi yu ne dañ koy bañ. Yàlla ñu Yàlla musal ci seenu ay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.